Nu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Nu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ko sant bu baax a baax, di jël suñu lépp di ko delloo, di yeesal sunu njaam ak sunu jaamu, di ñaan Yàlla, Yàlla bu ñu war, Yàlla bu ñu waru, bi jaahi xayri xalqillaahi. Xam naa ci kàddu yu gàtt rek, yu gàtt gàtt, ñu dajale waat lépp rek. Nu dajale waat lépp, lépp rek. Maag njaboot gi, su yow garde Suwaan ak sunu Baay Abbas ak sama mag ju baax ji toog, ma ànd ak sumay rakk di doomi Serigne Ablaye, ñi nga gis ñu war ma ñëpp, Serigne Ablaye leen jur. Maak ñoom ñoo bokk benn baay ak magu diine ji. Danga naa maa nga ànd ak universitaire yu bari ñu toog ci ginnaaw noonu. Macha Allah, ñu ànd nag di gërëm. Ngërëm li, bu ma ko tuddee cant, DJ, DJ. Jaajëf. Bu ma ko tuddee sant, du dañ. Monsieur le maire, wax dëgg dëgg Yàlla, Malick, nu ngi sant bu baax, bu baax, bu baax. Maa wax na dëgg, man moom sama jataay li ci autorité politique di ñëw bariwul, ndax man dama bokk ci ñi dul wan na seeni wax. Duma jay itam boroom tànk, boroom ndombu tànk duma ko jay, donte itam yabuma leen. Man duma yab kilifa de, waaye itam duma ko jay, ndax damay xalaat bés yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin, koo fi jayoon te du moom, bu ëllëgee dinga ko bëgg a weddi mu tëla. Ah, Yàlla dimbali ma itam, sama xam-xam nekkul ci bopp. Man loo gis ma wax ko maa ko moom, loo gis itam ma maye ko maa ko moom. Di nangu ko Yàlla jox cër, may ñaan Yàlla cër ba yokku. Fii ñu toog, wax dëgg-dëgg Yàlla, bu leen fàtte ne man léeg-léeg xale yi dañ ma ne lu tax randonnée sàngam, ma ne leen talatuma ko, compétir naa 17 ans. Maanaam li ci réew mi xam nañ ko, ndax dañuy nekk ci biir nit ñi. Waaye ñii ñu autorité politique administrative, bu ñu soree njaboot gi nu muy demee, warul nii rek la. Bég naa de, Yàlla xam na ni man it maa ngi ñibbi si démb, defe naa minuit moins quart laay door a dugg suma kër. Dem naa bay yónnee ne xale yi ku fa am ku fa ne rek nañu leen wax ñu dem, ba yàgg ma ne ay, ba yàgg ma ne wóorul. Sama xel dem ci bi Serigne Ablaye toogee fii ngeen toogee, tànkam di metti, may fàttali ko beneen bi mu fi toogee bëñam di metti. Mu ne ma lu nekk mën naa ko muñ ba mu des ñaari guddi, bésu sama maam Ibrahima ak bésu sama maam Maamu. Ma ne ko lu tax? Mu ne ndax li ma Yàlla jox dafa am luñ ma ci téye noonu, ba pare nangu dogalu Yàlla ci man. Ma ne kon nag lu mu metti metti naa dem Tëngéej. Moo taxit bi ma ñëwee ma ne pour ma noppal, pour mieux récupérer, ma ne naa toog, ndax suba itam damay xëyaat. Yàlla xam na ne lii moo ñu fi andi. Waaye gaa ñi, Yàlla dafa sedd li. Bu ma waxtaanee ba wax ak gan ñi ñoom, ba bu ñu bëggee dem ñu yewwi leen ñu dem, nu continuer suñu waxtaan. Li ma andi nag muy sama mani, Maa ngi ko teg nii tiim ko, mooy kayfa haddad Ibrahima Mbengue Laye maalima subulu saytara al islam ala al millati kullaha. Yonent bi moo waxoon ne l'islam day gañe. Maam Ibrahima Mbengue moom am ci xalaat, ma ne Ibrahima Mbengue repère yi nga xam ne buñ ci jaaree l'islam jëm kaw, nan la ko maam Ibrahima Mbengue rëddee? Moom laa bëgg waxtaan ak njaboot gi bu ma doo ndeysaan ba pare. Bu ko defee nag loolu, bala ma cay dugg, lii tax ma jël kàddu gi te daaw ma ko sax def bariwul, mooy Yàlla dafa séddale jox ñu xonq ñi ba ñu doy, ba ñu doy mu jël la ka dagg ci Aadam yëpp ba ca Isa ak la ca dox, mu jël ko def ko am ba jox ko xayru xalqilaahi, tudde ko Muhammad. Mu feeñ fa mu war a feeñ ca naar ya, def fa la mu war a def. Mu dem ba mu neex Yàlla ci moins de 24 heures, mu dégg ci xayru xalqilaahi ci Medina, tekk ci ngor gii. Man damay wax ne lii may wax, bu ma koy wax toujours, maa ngi jël lii teg, maa ngi jël sama bakkan teg. Xam naa ne damay dee, incha Allah damay dee. Xam naa ne damay dugg kan, parce que sama dee kenn du ma remplace, sama kan kenn du fa ne, damay dekki. Su ma dekkee, lii may wax Yàlla dina ma ko laaj. Mu yee Mamadou andi ko, mu ne Ngor plus de 1000 ans, plus de 1000 ans ci faar bi jëm suuf. Yàlla dogal mu juddoo Yoff. Maam Ibrahima bokk ci ñëpp ñi ko jëkk ràññee. Kii tiim ñu, xool ko bu baax. Mais kii ñëppay wër a ngi civilisation yi, culture yi, foo dem ci àll bi am na benn côté bu ñu bokk di ko xaare kii ba ci leeral. Mais mu ngi lan laa bëgg a wax. Ki wax dafa wax ne Serigne Ablaye ku ko natt ca tariqa doo ko gis. Dëgg la, waaye nag ku ko fiir ci lislaam jàpp ko. Dëgg la. Maam Seydi ngi xayru xol xalaay mu nga Yoff. Da ngay xool jëmmu maam Ibrahima, xool photo bi. Ay jëmm ngi boo leen di xool doo xam li ngay gis lan la. Xoolal ni mu mel. Man may fàttaliku bi Serigne Ablaye di wax ni maam Ibrahima Mbengue nee na kuy wër yow ci Yàlla Ibrahima, le père des croyants, muy abul anbiya wala abul muslimin aw abul muminin. Maam Ibrahima Mbengue nee na ku koy wër ba gis ma ak si nga. Kuy wër it loxo bi tabaxoon Kaaba gi ba gis ma ak si nga. Kuy wër ka ñu joxoon ndigal mu rendi doom ji, dañuy jot ko ak kuy ma ak si nga. Xam nga fan laa jëm ci cheminement bi? Mooy jàmm Yàlla bi wax la neex daf ko wax. Sénégal fii ñu toll, Yàlla li mu yoroon, li mu yor, waxuma li mu yoroon, li mu yor ci lu baax ci zahir ak baatin, luy defar diine ak luy defar nit, bu doon fukk juróom-ñeent yi mu ngi ci Sénégal gii. Moo tax bàyyi laay dafa ne mag ñi fan la lu baax ne, ñu ne penku, mu ne dina ma fekk fii. Fii xam-xam fu mu ne, ñu ne penku, sama maam ne dina ma fekk fii. Alal fu mu ne, ñu ne penku, sama maam ne dina ma fekk fii. Gaa yi ñu xool ndax moom li ñu waxoon am na wala amul. Boo xoolee presse bi, moo xam da ngay lire wala ngay déglu wala ngay xool, da ngay xool polémique bi am ci pétrole bi. Man bu Bu ma leen di xool damay ree ba jaaxaan. Yow koo xam ne Yàlla daf la dig réew di nga xëccoo quartier, koo xam ne yow li lay xaar pour nga ilif àdduna ngay xëccoo quartier, man loolu laa koy natte. Maa ngi giñ ci ki ma bind nii, billahi Sénégal li fi war a xeeñ ci xéwal lii ñuy wax ci gën a ndaw, lu ndaw la. Ba ñu ne Sëñ Tuubaa loo ci xam, daf ne at-tallu xad yabdu amaama al-wabl walakin al-fadlu lil waabil laa li tall. Nee na bul gis samba suy, samba suy bu ko gis ba tax nga ji, ndax li ngay wër newu ci. Looy xaar? Mu ne xaaral waa nga ñëw. Sëñ Tuubaa ba pare ne wër naa àdduna bi, dégg wër naa, Sëñ Tuubaa nee na wër naa àdduna, li ma soxla jël naa ko. Ku ma bëgg man Sëñ Tuubaa da ngay tedd, ku ma bañ da ngay sonn. Daa di ne man fu ma ne lii jeex na, coono jeex na, metti jeex na. Sëñ Tuubaa Sénégal la wala du Sénégal? Jàppal benn téye bu wax li ma leen. Demal Tiwaawan, demal Tiwaawan. Boo demee Tiwaawan la ko dagge Algérie ay numaa bi ba bi ngay ñëw Faas, ndàmba yi fi sama maam Cheikh dëj la ca ëpp sunu borom dogal na boo ñëwee da nga fekk Tiwaawan, moo xam ci zahir la wala baatin. Nga jóge fi dem Njaasaan, la ko dagge Bagdad, wër Gànnaar, Nimzaat, ba ni ngi ñëw fii lu juddoo ci sama maam Abdul Xaadir di silsilatu faraxu bu jóge ci Xaadiriya, la ci ëpp mu ngi fii. Loolu ci wàllu diine ak tariqa. Su ngeen dee xool nag politiquement parlant, économiquement parlant, ku am ay instrument de mesure xam nga ne àll bi liñ fiy wax yëpp, ñiy wax yëpp ci degré la ñu ne. Ku ci ne dem nga ba ci ndoom baax tax la nga yoroon, la nga yoroon ngay wàcce sa cour ba wàcce na, te xamatoo ngay def ba def lifting li ngay wax ci wàllu management. Kenn ci ñoom xamatul li nga yor nan lay def ba mu dellu ci ndobaxtal li. Wax na ko problème Charlie Paris la ma fekk, la ma fekk Charlie Hebdo fa la ma fekk, leneen fa la mu fekk, leneen fa la mu fekk. Am lu ñu dégg ak lu ñu fa gis, nu sant Yàlla. Mooy lislaam jaasi tasu ko, jaasi mosu koo tas te jaasi du ko tas itam. L'islam am na suffisamment d'argument yu mu jàkkaarloog civilisation yëpp, te kum ci jàkkaarloo lépp loo yor dina la phagocyté, dalay màcc muutu la ba nga set. Yow la nga yoroon new ma doo ko bàyyi, mais dootoo ko doon. Moo tax l'islam soxla bu jaasi. Léegi ñuy xeex lan la ñuy xeex? Ndax diine la wala lobbying la? C'est des lobbies. Benn waay bu xamul diine, donte naar la, arab ba muy làkk arab ba lekk lam cay làkk la ca xam, soo ko joxoon alxuraan xamu ko. Benn waay boo xam ne formation bi yëpp formation scientifique la, amul benn culture diine, xëy xëj na am na mer na contre ab société pour mu fayu, day sol nag mbubu l'islam pour am ñi mu xeebal ñenn ñi. Ay problème économique dong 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 moo tax ñuy jeex. Signal ma këyit gii, nangami million ngi nii, xeexal ma réew mii, xeexal ma groupe bii, soo fi jógee boo muccee yaa moom lii, boo muccul ñu jox ko sa njaboot. Nga signé ay këyit. Ndax xool leen bi sëñ Ablaye di laaj lii ñuy wax, ndax diine la wala du diine, ni mu yàggee. Nga defee ñun ñu yeewu ci lii. Sëñ Ablaye am slogan wu bu dul woon bu doon ak Buxaari ak Muslim booba, xool ba mu naan bu ñu doon xaar Buxaari ak Muslim.
Tardé. Ba mu koy wax boobu, ñun xamuñu li ñuy wax. Lan la Baye Ablaye Thiaw bëgg a wax? Mooy bu ñu doon xaar ñu weex ñeg la ñu yor jamono bii, fekk nañu bu ñu yoree islam it xamaguñu ko. Malheureusement, ñun fii dañuy confondre diine ji ak aada naar yi. Ñu def fiqh yëpp droit comparé, da ngay mën a déceler lii nga xam ne jikko naar bi la. Naar bi moom ci culture am la defee jurisprudence am pour organiser ab société. Mais ñun duñu naar yi, duñu ñoom. Yàlla def nag, da ngay xool sama Omar Fouti, li ñu soxla woon ci jaase defal nañu ko. Ba muy dugg ca falaise ba, mu ne mag ñi: bu ngeen ma gisatee da bu ngeen ma gisatee ca geen ba la. Te booba ponkal mi ñëw na di Limaamul Mahdi yu mu ñëw ca beneen mala àndaat ak moom. Nga koy lire ci le prophète noir bu ñu ko dindiwul. Jeex na. Nga ñëw Sëñ Tuubaa da Sëñ Tuubaa amul jaasi, amul jaasi. Bañ ko ne góor gi looy xeexe, mu ne ñeenti araf laay xeex, muy Allahu Allahu. Daan naa wax ne 11 22 ci ëttu Sëñ Tuubaa, ku ko xam-xam ne góor gi mosul noppalu. 11 22. Ana mu tey? Moo tax man ku mel ni man, nañu gën a yeesal orma mag ñi, nañu téye suñu tariixa ndax mooy suñuy base. Waaye ku ne bi nga doonee li nga doon ba pare, nañu bokk mbaax gi. Sëñ Tuubaa yorul jaasi, ndax li mu réussir ñu yor jaasi réussir nañ ba pare. Nee na defar naa àdduna ba pare, ñu ne waaw, mu ne bu ëllëgee damay dem àjjana force. Bamba fooy jaar? Mu ne man maak yonent, maak sama gaay ci poos yonent bi lañ dëkk. Nee bu lay de ñëw ko introduction laa ne yeewi gan ñi ñu gàmm. Nee na maak sama njaboot ñu ngi ci biir poosu xayrul xalq.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi gañ duñu ko roy. Nga jóge fa, lii ma wax muy ñàkk ak nga naayal daas, doo ko fekk Tiwaawan, doo ko fekk Kawlax, doo ko fekk Canaba, doo ko fekk feneen ci benn zaawiya ci zawaaya Tijaani. Mas naa taxaw fii ne leen ci An-Nuurul Mutalsam, soo ko mënee bastu, am na loo xam ne bu ca génnee, bu amul équivalent wu bombe atomique, da koy ëpp, waaye du ko yées. Te mu ngi si Jawharatu, mu ngi si Jawharatu Kamal. Bu la ko mag ñi nee tuy, doo dégg, doo dégg bruit, dara du la xeeñ, doo gis champignon bi, te bu mag ñi paree doo jóg.
La ilaha illallah. Cey.
Mais demal ci suñu mbokku xaadir yi. Sama wax maam Abdou Xaadir dem na ci ba yàgg, mu naan mag ñi: bu leen ma waxati sax baat bi, ki nekk penkook sawu bu mettee wax leen sama tur, lu ngeen bëgg am am ko. Kon gars yi Sénégal, li ma wax ba may introduire, loolu laa gëm man, ndax loolu itam nag la sama maam wax bi ma ne say baay ak say maam dëgg la. Ñun boo demee Tiwaawan fa la ñu bokk, soo demee Touba fa la ñu bokk, boo demee Ndiassane fa la ñu bokk, soo demee Kaolack fa la ñu bokk. Lu bari sama étude fa laa ko defee. Soo demee Thiénaba fa la ñu bokk. Yàlla def na, mais dafa am jëmm joo xam ne bu ñëpp a dekkee, àjjana ci boppam da koy wër, àjjana da koy seet naan anam Àjjana naan waa anamu, xawrul ayni yi naan anamu, malaayikatu yi naan anamu. Fekk kooku moom mu ngi ci tefes gi tëdd di Sénégal yi ñuul ni ñun. Ñuul ni ñun. Bu ko defee kooku turam Limaamu la tudd. Alassane Thiaw mooy baayam, Kumba Ndooy mooy yaayam. Wax na ci entre 1908 9, wax ni incha Allah ba soobee ba borom der bu xonq bi xalsat naa xeex ba jeex. Bàyyi laay nee na der bu xonq bi xalsat nañoo xeex ba jeex. Ngeen xool depuis printemps arabe bi commencé Tunisie, li ñuy xeex lépp koo ca dajal laaj ko lu ngeen jote xamuñu ko. Ba ngay dem yaman fu mu ne xamuñu ko. Weer yi ñu ne li tax tey l'islam deux blocs, bloc sunni ak bloc chiite yi, ñii di ay sunni, ñii di ay chiite yi, te l'islam joxu ci kenn tur bi. Ki ne moom ahlu sunna la, boo kalaajoon amul fu mu tag gannaawam ci sunnatu amu ko, moo ko tudde boppam. Ki ne chia la, amul fu mu ko teg, moo ko tudde boppam. Lan moo leen divisé? Le pouvoir politique. Kii mooy doon président, booba xalifa lu tudd, kii ne kii du ko doon. Loolu la ñu werante ba xeex Karbala ci weer wii. Exterminé ko yonent bi meññoon, ñu rey la. Naar yi rey ko yonent bi meññoon ba mu des ñaar, kenn ku góor wala ñaar ak ay jigéen, ñoom su koy natu ci weer wii ci Karbala. Booy xool muy coono boo xam ne ba léegi l'islam feebar ba te feebar wéeru, ndax naar yi dossier bi mën nañ ko plaider ëllëg ci kanamu Yàlla, bu ñu jàkkaarloog Yàlla luñ koy wax. Bu kenn jóg, bu kenn jóg, may leen ma tuuti. Naar yi bu ëllëgee bu ñu jàkkaarloog Yàlla dossier bii luñ koy wax, ndax plaidoirie yi boo xam ne yonent bay taxaw jàkkaarloog boroomam, na ko askan wi ñoo rey sama njaboot yi. Mais bu ëllëgee luñ koy wax boobu plaidoirie nu ñuy def ba gañe. Nun nuy sant Yàlla bi nu Yàlla déema di dimbalee ñu nangu lépp. Sénégal kër goo dugg jàmm fa ne, bu kenn nag féete ci lenn doon ca extrémiste ba yàq li fi ne. Dañoo nangu li ci tarixa yëpp, ñun nangu li fi état taxawul lépp, institution yëpp orma lañ ci am. Dagg ci présidence ka fa jiite ba ñu ci suuf di massawu di itteo di ndokkee di opposition bi. Réew bu amul opposition du taxaw. Sénégal ki yor bit, ki yor gopp, ki yor joow, ki ne ci jàkka ji, ñun ñëpp ñëpp ñun dañu leen di ñaanal ku ca ne la ngay def Yàlla nga am ndam. Sénégal lépp waaye bal bu tàkk. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis biñ ñëwee ba ci neuvième année après gàdday jullit ñi dañu xëy dem marché di jaay leur armement. Ku nekk la nga yoroon nga koy jaay. Ñu ne lu xew, ñu ne yëf yi mat na, xeex amatul. Sang bi na balay xeex ak jeex, gaa yi ne dal seen kaw war ko bàyyi. Loola dafa am date repère. Ñu ne ko date ba lan la? Mu ne laa yanxatau l jihaadu xatta yanzila Isa bnu Maryam. Mu dem Isa wàccee nag ca la jihaad doon lu illégitime. Xadiisun saxiix. Bu ko defee maa ngi ndokkeel ñëpp, monsieur le maire, maa ngi ànd ak njaboot gi, njabootu Maam Ibrahima gépp, njabootu Seydina Limaamu gépp, di la ndokkeel, di ndokkeel njaboot gii nga àndal, di ci génne itam surtout Sëñ Tuubaa bi fi toog muy Xaadim Buso.
Yàgg ci géej ba doonu jën, du yàgg ci dex ba doon jësig. Waaye jësig it loo ko teg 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 ci biti, lu ndox mi dem dem dem, mënoo fexe ba mu doon ban. Kii mënul doon leneen, mënul. Nu ngi ndokkeel ñëpp, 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 ñëpp la ñuy ndokkeel. Di ñaan gaa yi, ku yeewu téyel sa kurus, boo ci mënee def benn per sax na jàmmi réew mu Yàlla na yokku te gën a naat. Gis nga, xuloo bu ànd ak koom-koom moo gën xuloo bu ànd ak ndóol de. Xuloo bu ànd ak koom-koom ci base développement yu wóor moo gën xuloo boo xam ne boo jógee xam da ngay dem rek naan ngir Yàlla de. Dégg ngeen, maa ngi jégalu bu baax a baax, di ñaan Yàlla mi moom lépp, Yàlla nañu defal lépp. Ma koy tëjee benn slogan wu Sëñ Ablaye, dañ ko tiim ci Géejawaay, ay autorités politique di ko takkal médaille. Mu ne ñu man ba ma dalee takk médaille yàgg na, ndax ca colon yi laa dara takk médaille, depuis France lañ ma dara décoré. Muy wax bu mat a gëstu ne tekk ba yàgg, mu ne ñu yëngu leen, politique leen. Sëñ Ablaye mu ne ñu yëngu leen, politique leen, ndax ku politiqueul politique war la. Cela veut dire ku bàyyi politique bi, gars yi écrasé la dem seen yoon. Sëñ Ablaye daal moom mii fi ne dénk nañu loolu. Waxit ni maam Seydi mii ñu tiim nee na ko tuux xaj bi yaa ma gën di xaj. Nee na sëñ Ablaye nee na maam Seydi nee na bu boobaa xaj yu bari rek nga fa ne. Abdoulaye nee na mu naka laay mu ne ko ëtt boo dem ku fa Yàlla jox mi boroomu cër jox ko cër ba. Abdoulaye mu naka laay mu naka ëtt booy dugg ci sax yëglul. Ma tëjee ko anecdote bi gaa yi si kat ñu yeewi gan ñi. Sëñ Ablaye nee na ma damay dem tundu Jandeer.
Nga defal ñu ñaan bala ñuy dem.
Bu soobee Yàlla dañuy dem Jandeer. Sam góor gi Ablaye, sëñ Ablaye day dem Jandeer am fay jàng. Sunu maam Mor Ja nekk fa. Sëñ Ablaye ñëw ak convoi am ba 50, mu dox tuuti ba bàyyi mu taxaw, yónni ay mag ne leen sama baay diw, góor gi Mor Ja, nee leen ko sa doom nee na mu nga lay ñaan autorisation dugg ci sa territoire. Ña mu yónni woon, kenn ci ñoom moo ma wax lii may wax. Bi ma defee rek ma itam sax na, ndax sëñ Ablaye mi wax na moo ko yónni, bi ma vérifié saxal na information bi. Kon sur le plan purement historique, li may wax wér na ci man. Mu ne ko muy bàyyi Modou Mbaye mi ngeen xam, nee na ñu jënd guro gu bari, tàngal du bari, ñëw fekk góor gi sëñ Mor jàng ci taar ba sañ-sañ ba, xam nga nitu Yàlla yi ñoom macha Allah. Nee na du ñëw, waaw, fu ngeen dëkk? Ñu wax ko ku leen nangam, daal di ko jox sëriñ yi, ku leen yónni, ñu ne ko Abdoulaye. Mu ne bëri daal di Abdoulaye ban doomu buur yi, le fils des rois, doomu buur yi. Ñu ne ko waaw. Mu ne anamu? Ñu ne ko mu nga ca buntu dendee taxaw, nee na fekk joxo ko digal du dugg. Bàyyi ma doon bay nee na góor gi Mor ja daal dina cëpp toog ci suuf ñaan ba yàgg mu bërëm droite, gauche, est, ouest, ouest, def nii ba yàgg mu jógaat toog ne leen na dugg fu ko neex, na bërëm, lewatalal naa ko fépp, insha Allahu ndég du ko fi jam, du jam ku mu fi ànd. Islam soxla na teggin. Keroog bi ma koy nettali def na ma doom, mu ne ma réew ak ñàkk teggin, ma ne ko am, mu ne ma du yóbbu kenn fenn. Baaxul de. Ah, kon gars yi ñu def dog, ñu defaat dog ci barkeem, ci barkeem moom Serigne Ablaye. Dog bii may def ci moom laa koy jaaral, ni ko gabi defee mu jaar ci xalifa yi nga xam ne lu jiitu ñi am diine ñoo ñu civilisé. Ñu ñaanal leen ñaan googu bu rogalaatee ci ñoom ba pare.
Day tas ci réew mi, dem ki ñu tudde président muy Macky, ñamu àndal opposition bi, ku ci ne la nga gëm ne boo ko defee réew mi jag, ku ci ne rek la ngay def jaar ci yoon ñu am ca ndam, te kenn bañ a ñagasal dara. Dara gaa yi bu dara ñagas. Li ma wax xale yi wax ci tabaski yi, ci kor, ci tamxarit, ma ne leen dañu moytu. Xool xale boo gis léegi, boo tasee suba gi, da ngay def ne day door a yeewu, yor kurus nga këj. Ma ne leen lu ngeen di këj? Ma ne leen ñun li bàyyi bi ñu initié boobu foog man boobu damay léttu, su léttu lay def, damay léttu rasta ba mu neex ma, sol sama jiin, yor kurus. Te booba mag ñi wax nañ ma lu kenn du wax ci biti. Ñu jàngi gis ngeen beauté ci mandarga Yàlla yi bokk la bokk, lu neex ci mandarga Yàlla yi la bokk, jàmm ci mandarga Yàlla yi la bokk. Waaye koo gis mu defe rek kaso la jóge. Waaw, ku may ñàkk xayru xalqi ay nee na jullit bu taseeg moroomam jëkk ko ree, nee na mel na ni jël nga àdduna ak li ci biiram jox ko ko ba mun. Ibtisaamatu fii wajhi axikal mu'min sadaqa, sadaqa. Ko defee ñu def ñetti fatiha, ñetti lixlaas, ñetti salaatul fatiha, yéene ko mag ñi mu wàcc ci réew mi. Lu baax na gën a baax, lu naroon yàqu ba mu yàqu, lu yàqu nañ ñu ko defaral. Ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha.